Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi, yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, yéen a ngi ci Baol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, tey di altine 21 ci weeru avril atum 2025. Mbokk yi nag, xam ngeen ni jamono ji coowul Covid 19 li ak rapport Cour des comptes bi, coow laa ngi mel ni tulleeg màlle. Ñu bari ñoo xam ne teg nañ leen ci loxo, ñu bari tamit ñoo xam ne joxar bi nañ leen ci baaraamu tuuma. Am ay ministres yoo xam ne ñoo ngi leen siy tudd. Xam naa ne yàggatul dara da ngeen dégg ab mise en accusation boo xam ne def nañu ko Assemblée nationale via commission des lois, ngir nag ñu mën a woolu ay ministres yoo xam ne tudd nañ leen ci lu jëm ci wàllum rapport Cour des comptes bi nga xam ne def na ko ci xaalisu Covid 19 bi. Ki nga xam ne nag mooy Mansour Faye mii nga xam ne ay jamono nekkoon na ministre, moom sax jamonoy coronavirus bi, jamonoy mbas bi, moom moo yoroon ministère bi jëm ci wàllum développement communautaire, wàllum ceeb bi ak seen ñoom. Mansour Faye mii nag, ministère bi nga xam ne moom la jiite, ku ñuy wax ministère bi nga xam ne moom la jiite woon, ku ñuy wax Aliou Sow, moom moo nekkoon DAGE ba. Cour des comptes nag, bi ñu defee seen rapport ci Covid 19 bi, dañoo gis ne ministère boobu nag dafa am benn surfacturation bu am ci wàllum ceeb bi, surfacturation boo xam ne ëpp na 2 milliards, presque 3 milliards. Rapport Cour des comptes bi nag, jamono jamu génnee, jamono jooju Mansour Faye mii defoon na ab sortie, daal di attaqué yenn ci ay magistrats yu nekk Cour des comptes, tuumaal leen ay politiciens encagoulés. Jamono jooju tamit moom Mansour Faye doon défendre ki nga xam ne mooy daacham ba woon di Aliou Sow moomu. Kaddu yi Mansour Faye yëkkati woon sax songu waa Cour des comptes ginnaaw bi ñu épinglé ministère bi mu jiite woon, ñu bari ci société civile bi ñaawlu woon nañu ko. Waaye nag Mansour Faye dafa def benn post ci page Facebook am, mel ni luy seetal boppam. May xamal Mansour Faye na ko maanaam ci réseaux sociaux yi kenn mënu see seetal sa bopp. Mooy li ma doon wax ci Maodo Malick Mbaye, ndax Maodo Malick Mbaye bi nga xam ne moom lañ dénkoon kër gii di ANAMO, mu yor ko 12 at ci jamonoy Macky Sall. Ginnaaw bi ñu càmbaree kër ga yorin wa, ñu gis ne am na nag xaalis bu baree bare boo xam ne njort nañu ne dañ ko faa luubal, ba ki nga xam ne sax mooy daaf ba, directeur administratif financier ba, tuumaal ci ki nga xam ne mooy Maodo Malick Mbaye, ba am ñoo xam ne teg nañ leen ci loxo. Maodo Malick Mbaye nekkul Sénégal, def na benn sortie, benn audio di tontu ak di setal boppam. Ma jàpp ne ak foo mën di nekk ci àdduna bi, bu dee dañ laa tudd rek ay njombe, loo jàppoon da nga ko war a bàyyi, nga ñëw nga leeral, ndax ay réseaux sociaux yi kenn mënu see setal sa bopp. Kon loolu laay wax Mansour Faye, ndax Mansour Faye ma ngi bind ci Facebook am mel ni luy ragg boppam ci lu jëm ci wàllum surfacturation boobu ñuy wax ci wàllum ceeb bi, ndax ma ngi expliquer lu jëm ci wàllum procédure yeeg ni ñu doon joxe marché yeeg xeet yu demee noonu, ak sañ-sañ bi nga xam ne daal amoon na. Ndax boobu Covid 19 nag, ñëpp xam nañ ne procédure bi nga xam ne fa la ay marché waroon a jaar, yooyu yëpp yu si bari dañ ko gàntaloon. Waaye loolu terewul encadrement amoon na ci, maanaam lu ñu woyofaloon pour appel d'offre yeeg ni ñuy joxee marché yeeg pour gaawal mbir yi, ndax amutoon xaar ak lu mu ci mën di doon rek. Maanaam amul kenn koo xam ne am nga sañ-sañ mbir mi lu mu jamp-jamp nga def ci loo ci warta def. Te nag Mansour Faye mënuñoo waxagul ne moom moo def, mënuñoo waxagul ne daacham bi moom moo def. Ay njort la yoo xam ne Cour des comptes dafa def rapport am, njortu ne alalu réew mi doxalee nañ ko doxalin woo xam ne waruñu ko doxalee. Ma jàpp nag ne tey bu dee am na lenn loo xam ne moo war a leer, fa muy leeree ji mooy ca kanamu yoon, fa lay sa kanamu yoon fa lay leeree ji, ndax mënul leer ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Mansour Faye nag fan yi xaw ma lu xew, waaye dafa mel ni yaramam dafa tàng. Li nga xam ne tey moom la askanu Sénégal di sàkku mooy képp koo xam ne def nga loo wërta def ci xaalisu réew mi, nga leeral ko. Man nag jàpp naa ne tey Mansour Faye, su dee moom ñi nga xam ne ñoo yor dossier yi njort nañu ne moom laale na ci, moom dina bokk ci ministre yi nga xam ne danañu leen yóbbu haute cour de justice, jébbal leen yoon. Bu ñu ko jébbalee yoon nag, moom Mansour Faye bu boobaa dina mën a jéem a seetal boppam. Su dee bokkul ci ministre yi ñu war a yóbbu ci haute cour de justice tamit, moo xam ne bokkul ci ministre yooyu.
Te ànd ko dal daal laa jàpp ne moom la Mansour Faye war a def jamono ji. Ndax nag li nga xamante ni tey moom mooy topp gi nga xam ne moom la ñuy topp ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañoo luubal alalu askan wi, loolu amul benn deltu ginnaaw boo xam ne nguur gi dina ko ci daal di deltu ginnaaw. Keroog dégg ngeen procureur yi li mu wax. Procureur général, procureur de la République Ibrahima Ndoye, procureur pôle judiciaire financier Abdoulaye Alioune Sylla, wax nañ lu mel ni midi ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes, rawatina rapport Cour des comptes bi mu def ci Covid 19 bi ak njombe yeeg tooxi doona yi nga xamante ne ni tey maanaam rapport bi wane na ko. Beneen bi tamit mooy rapport bi nga xam ne def nañ ko ci finance publique. Rapport boobu nga xam ne keroog dégg ngeen procureur Ibrahima Ndoye nee na jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñooy waa DIC. Te Mansour Faye moom dafa jiite woon ab ministère. Ministère boobu Cour des comptes def rapport jàpp ne ministère boobu def nañ lu ñu warta def ci li nga xam ne tey mooy xaalisu réew mi. Kon ñi nga xam ne tey mooy Mansour Faye ak ñeneen ñu mel ni ñoom, c'est pas la première fois ñuy jéem a contredire wala ñuy jéem a ñàkkal fayda rapport bi nga xam ne Cour des comptes def na ko. Ndax barki dee moo Njaay gis naa ñenn ci waa APR ñu def, ñoom Pape Malick Ndour def conférence de presse naan dañuy def contre rapport. Yéen bu ngeen defee contre rapport, kan ngeen di jébbal seen rapport? Ci rapport Cour des comptes bi ñu def ci finance publique, xam ne jamono ji ma ngi ci taabalu dikk. Kon mbokk yi, lii laa ne woon naa ko wax. Mansour Faye ci boppam moo war a ànd akuk dal, moom ak Maodo Malick Mbaye. Wàllum nit munta setal boppam, nit munta ragg boppam, ndax nit bu doon ragg boppam dina set wecc ci lu jëm ci wàllum yoon. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy yor wàll woowu, mooy attekat yi. Kon Mansour Faye moom tudd nañ ci ab ministère bi nga xam ne moom la jiite woon, tudd ci DAGE bi nga xam ne moo nekkoon ci ministère boobu développement communautaire. Kon te rapport bi aussi rapport la boo xam ne président Bassirou Diomaye Faye, régime bu bees bi, fi lañ fekk rapport bi. Rapport bi ko Cour des comptes yi def, ñoom Ousmane Sonko, Diomaye amuñu woon benn influence ci Cour des comptes. Rapport boobu ñoom bi ñuy ñëw fekk nañu jël enquête bi jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa DIC. Kon nguur gi jàpp naa ne ku ko si tudd tooñ leen. Keroog dégg naa ancien procureur kër yi Aliou Ndao ne dañoo war a modifier loi bi nga xam ne mooy permettre ñi luubal alal réew mi di joxe caution, ndax am na loo xam ne dafa yomb. Moom proposition bi mu defoon mooy képp koo xam ne jàpp nañu da ngaa luubal alalu réew mi, en attendant ñu saisir say bien, jël say immeuble, saisir say compte bancaire, dugal la si kaso bi en attendant. Mbokk yi, beneen information bi nag, xam ngeen ne fan yi yéen a ngi doon gis ci réseaux sociaux yi benn ancien ministre di Thierno Lo. Thierno Lo nag dafa yëkkate woon ay kàddu wax ne ki nga xam ne mooy Mountaga Sy mi jiite woon ay jamono APIX dafa daal di daw, nekkul ci réew mi. Dafa daal di daw, nekkul ci réew mi. Moom Thierno Lo sax yokkoon si ne avant muy jël fonction en tant que PCA bu SENTER, doon na sàkku ñu saytu ki nga xamante ni moom mooy Mountaga Sy ni mu yore woon alalu askan wi. Waaye nag xibaar yi nga xamante ni aussi jot nañ ko mooy Mountaga Sy mi Thierno Lo di wax naan dafa daw, nekkul Sénégal jamono ji. Mountaga Sy ma ngi ci Sénégal, te bëgg naa mbir mi Thierno Lo indi ay leeral ci li nga xamante ni tey moom la wax que ne Mountaga Sy maanaam nekkul fii ci Sénégal.